Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Baxda auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inniya uhisuha bika wa surriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hammasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Arumu min al mawla an arana al haqqa haqqa wa ansa'na min al batilil batla wa baxdu. Ayuha al iqwaanu wal aqawaati nuxayikum bi taiyati al islam taiyatan mubarakan min hindillah wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Suma salaatu wa salaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi al ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu wéeroo ci Yàlla, sàkku ndëgër laay ci moom, mucc ci seytaane mi nga xam ne moom moo ñu wax ne mooy sunub noonu, ñu ngi bàkk Yàlla nam ware, di julli ak di sëlmal ci nim ñu ko digale ci sangu-sang yi, yaakaaru jaam ñi, raw waayu jaam ñi, mucc waayu jaam ñi, texekaayu ruu yi, di Seydina Cheikh Souleymane Niane sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Suñu borom moo ñu wax ne wama arsalna min rasuli ila bi lisaani xawmihi, yabaluma ci yéen benn ndaw lu yéen a bokk lu ngeen di wax. Te kullu xawmin haadi, askan wu ci nekk Yàlla dana leen yabalal ku leen di gindi. Kay gindi jamono ja nag ndawul Yàlla lu ñëw ca jamono ja, kon sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Malick, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay bëgge, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ak sax ñu ngi lay masawu ci coono yi. Alhamdulilah. Waaw, dañoo dégg sa kàddu, moo tax ñu wàcce kàddu gi ngir saafonteeg yow. Li ko waral nag mooy yëg ak yitte. Def nga lu rafet. Keroog bi ma Cheikh Modou Niang di laaj numéro am, xaw ma woon ne lii la koy doyee. Dañuy wax ne seede wàññiwul dara, day yokk mbaax. Te moo waral jotaay bi cant. Lii mooy cant. Ndax lii ñuy wax fii amut luñ fiy wax lu Cheikh Modou tooguloon fii di ko wax bis bu ne. Kon ñun suñu teewaay ci barab bi lan la? Lan la?
Ñëwoon na boppam, def na ci tuutam.
Alhamdulilah.
Nee na bu amoon ay million def ko ci cant bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla barkeel ko. Ndax defalut la dara, defalut Yàlla dara it nag, boppam la defal. Ndax lu waay def boppam ñaar la, question la, waaye nag avertissement la. Ana lan la waay def boppam? Question la, laaj la. Lan la waay def boppam ak lu waay def boppam? Kon bii laaj la, waa ji lu mu def boppam ba tax lii am, ak lépp loo def yow la. Deretu bopp du may mukk magam borom. Ku yàpp bopp réer làmbal sam kaan, boo ca fekkee ndawal bopp boo làmb fekk fa ndawal. Sëriñ Saliou dafa wax ci alxuraan sànq lu am solo, lu am solo. Alxuraan day ñaari xaaj, xaaju kaw ak suuf, muy lu mat a leeral. Lan moo tax pour junju rek, ndax damay wax ne am na ko fi waxoon ne alxuraan xajul ci boppu golo, am na ko ko waxoon. Léegi nag dañuy junj kon Ndax junju war naa doy boroomu xel kuy xalaat. Lan moo tax xar ak bëy, lan moo tax xar ak bëy amuñu bëñi kaw? Maa ngi wax ci xaaju kaw ak xaaju suuf nag. Lan moo tax xar ak bëy amuñu bëñi kaw? Moo tax
Allah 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 Allah
ak mbaam amuñu béjjén? Lan moo tax?
Allah.
Te am nañ bëñu kaw, am nañ bëñu suuf. Léegi nag lan moo tax? Ki xam li tax rek da nga xam xaaju alxuraan, xaaju kaw bi ak xaaju suuf bi. Lu tax nag bi mu doonee xaaju kaw ak xaaju suuf ba noppi ñu séddale ko ci ñeent, xaaj bu nekk jur benn, xaaj bu nekk jur benn. Moo tax kenn du Seex Musaa. Maa ngi àbb làmmiñ yépp ñu wax jërëjëf Seex Musaa. Lan moo tax keroog bi mu ñu jotee bi mu ñu joxee alxuraan bu mat bi muy laa ilaha illallahu, daf ñoo joxaale ñeenti xaaj yi, muy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallahu wallahu akbar. Ñeenti xaaj yi nag kum leer ci yow rek kaamil bi mat na. Loolu tax ñu naan wax kaamil. Xam nga kaamil mooy lu mat. Kum leer ci yow kaamil bi mat na ci yow, wàcc na ci yow. Ñu ne dañuy wàcc alxuraan, déedéet, alxuraan mooy wàcc ci yow. Ñeent yi nag bu matee, moo tax ñu wax ci alxuraan ne bu benn aaya alxuraan wàccutoon, benn aaya alxuraan wala benn saar bu wàccutoon lu dul suuratul asri doy na. Ngir lan? Ñeenti xaaj yaa tax. Demal ca suuratu asri wal asri, ñu ne yàlla daf ne giñ naa ci jamono. Ah, lan mooy jamono? Suñ boroom nee na bu leen ŋàññi jamono ndax man maay jamono. Jamono mooy yàlla. Mu ne kon bul ŋàññi jamono. Moo tax wal asri mu ne giñ naa ci jamono. Yenn firikat yi ne giñ naa ci tàkkusaan ndax li ñuy wax yawmal asri wala boog salaatul asri. Ñi ne giñ naa ci waxambaane ndax lim nekk ci diggante digg bëccëg, bëccëg bi jeex na te ngoon gi ñëwagut. Ñu ne waxambaane mooy ki nekk ci digg ndawam. Waaye bu mu ci mën a doon rek dëgg la, yàlla jar na mu giñ ca loola ngir lim bëgg a jàngale. Waaye man ba ma tànn jël ko mu doy ma mooy giñ naa ci nit ci waxambaane. Li ëpp ci ñoom, inna insaana, li ëpp ci ñoom la fi xusri, ñu perte lañu. Lan moo tax ñu perte? Lu tax? Lu tax ñu perte? Ñi pertut lay bëgg a ñëw wax, waaye nag war nañoo wax lu tax ñi perte, lu tax ñu perte. Waaye nag ñi pertut, li leen tee perte bis bu leeree rek da ngay xam ñi perte lu leen tax a perte. Mu ne ilal lazina amanu, ba mu des ñi nga xam ne gëm nañu. Ngëm boo demee ca atte ya, maanaam atte yi ñett la: imaan la, islam, ihsaan. Yàlla utilisé ilal lazina amanu, ba mu des ñi nga xam ne gëm nañu. Ñi nga xam ne gëm nañu nag daal di taxaw ne fugum fële, daan ne ñun kon génn nañ ci ndax ñun la yàllay waxal. Yàlla ne wa amilu saalihaat. Doo yem ci gëm waaye da ngay jëf lu baax. Doo yem ci gëm waaye da ngay jëf lu baax. Ñi gëm ba noppi di def lu baax ne fugum fële, daan ne kon ñun keccet ñu ca. Suñ boroom ne déedéet, wa tawaasaw bil xaq, da ngeen di dénkante dëgg. Wa tawaasaw bil sabri, tey muñ lante. Dégg nga ñeenti xaaji de. Léegi nag ñi nga xam ne gëmuñ moo leen tax a perte. Bu fekkee ñeent yi leer na rek day leeral ñeent yee.
Ñi nga xam ne gëmuñ, ñàkk gëm gi ñàkk gëm moo leen tax a perte. Ñi nga xam ne defuñ lu baax, ñàkk def lu baax li moo leen tax a perte. Ñi dénkante wut dëgg buñ pertee looloo leen tax a perte. Ñi dul muñ lante looloo leen tax a perte. Moo tax bi Yàlla waxee ne inna linsaana la fi xusri, nekkut dootu doon jar mu toog di détaillé naan lii leen tax a perte. Déedéet, day wax li ñi pertut li leen tee perte. Ñi pertut li leen tee perte bu leeree rek ñi perte li leen tax a perte day leer. Moo tax Yàlla du dugg ci détail, da koy engoro rek. Ndax lan? Boroom xel yi lay waxal. Wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi, ngir lan? Rabbana maa xalaqta haza batilan. Bu ko defee nag wareef la ci kenn ku ne ci ñun mu lijjanti ñeent yi ma wax. Yow foo ci toog, dama koy faral di wax, góor Yàlla yi tubaarkàlla xam nañ Yàlla, egg nañ ci Yàlla, jàkkaarloo nañ seen jëmmi borom, ñi ngi koy yëg. Waaye nit ki lépp lu mu nekk lam ca am da koy xam, lam ca am da koy xam. Ndax tailleur bi xam na ne moom tailleur la, tailleur gim doon bu ko neexee ñaw ñaw jaay, bu ko neexee ñaw maye, am déet? Kon mën na ca dara moom. Menuisier bi kasaalika, mécanicien bi kasaalika, tôlier bi kasaalika. Waa léegi góor Yàlla bi moom fan la toog ak fi mu toog lu mu ca man? Parce que dañ maqaame yi dañ koy wax. Moo tax ma dugg foofu ci ñeenti xaaji Alxuraan yi, wala boog ñaari xaaj yi nga xam ne xaaj bu nekk daa jur benn, muy xaaju kaw ak xaaju suuf. Kon yelleef la, wareef la ñu xam ko. Nga xam giñ koy xam moo ñuy tax a mën a jariñoo sunu bopp. Waxu mën a jariñ keneen de, ndax bala ngaa laax jaay laax lekk. Dëgg dëgg bala ngaa jaay suur waa kër gi dañoo lekk nag. Te loolu nag defe naa moom la xel gën a nangu. Togg togg gi ci kër gi muy xeeñ ci biir kër gi, ñore ci biir kër gi, nga génne ko kër gi dem jaay ko, waa kër gi lekkuñ ca. Dug nite de, dug nite de, dug nite de. Kon wareef la ñu xam lii. Lan mooy ngëm? Lan mooy ngëm? Ngëm nag dafa ànd ak kumpa. Lan mooy tegtal bi? Alif laam miim. Zalika alkitaabu laa rayba fi uddan lil muttaqina. Ngir lan? Allasina yuminuuna bil xaybi. Kon ngëm dafa ànd ak kumpa. Ila lasina amanoo, ba mu des ñi gëm. Mu ne waaye nag wa amilu saalihaati. Gis nga jëf ju baax anta kumpa. Moo tax bi nga ne allasina yuminuuna bil xaybi, waaye nag wa yuqiimoona salaata. Nañu taxawee, nañu taxawal, astaghfirullah, nañu taxawal julli. Ndax taxawal julli ak taxawee julli du benn. Sëñ Fallou laal na ko sànq. Kon wa amilu saalihaat, wa amilu saalihaat. Kenn munta jëf-jëf ju yiw te xamoo li ngay jëf, munta ne. Xam doog a jëf a gën a wóor. Waykat ba nee na xam doog a jëf a gën a wóor. Yenn dëgër bopp yi jaay sa bakkan la. Mu ne borom yet du xeex ak borom fetal. Ndax yàllante bala ngaa yegg ci moom mu ne la tëf nga ne këpp, yet wa dana yegg ci moom. Kon lan lañ bëgg a jàngale ci loolu? Mooy Yàlla bi muy amal ay jaamam bëggoon wane ak nguuram ak kattanam moo taxoon. Ndax Yàlla mànkali wut lu tax muy wut lu ko mottali. Déedéet. Ndax keroog bi Yàlla amalee, bu fekkee ne wéet a taxoon mu amal, bi mu amalee la gën a wéet. Yonti Yàlla Daawuda moo laaj Yàlla ne ko yaa rabbi lima xalaqtul xalqa Yow sunu borom, ana lan moo tax nga binduñu? Loolu pourtant kenn ku nekk ku wuti Yàlla ku ne mas nga koo laaj sa bopp. Waa man lu ma fiy def, sama nekk gi pour lan la? Moo tax mu ne yaa rabbi li maa xalaxtul xalxa, yow sunu borom ana lan moo tax nga binduñu? Yàlla di ko tontu ne ko yaa Daawuda kuntu kanzan muxfiyan lam uxraf fa ahbabtu an uxrafa fa xalaxtu xalxan fa bihi yahrifuni. Ma ne bari na ci jaam ñi dañoo wor seen bopp ci Yàlla. Wor Yàlla moom mënta ne, ndax nit moo mën a ñàkk boroomam, waaye Yàlla moom du ñàkk nit. Pour Yàlla du ñàkk nitam de, ndax bu la woowee nga wan ko ginnaaw it mu war la wootee la. Waaw, bu la woowee nga wan ko ginnaaw mu war la wootee la. Moo tax dama koy faral di léeb léeg-léeg ci sama biir yi wax, ma ne sa doom boo ko tere dara mu def ko, nga di ko tëkku muy daw, boo demee ba bett ko ci barab mu toog, bett ko ci barab mu toog, moo xam da ngaa jàpp ca loxo ba, la ca ëpp nag gaa yi ci nopp la ñuy jàpp. Waa kii du diw foofa, même boo ko dóorut lu mas a def réccu na ko, même boo ko dóorut bu la Yàlla waroon xolam ba lu mas a def réccu na ko. Waa léegi nag imagineel Yàlla mu woo jaamam defal mu bañ, mu di ko topp muy nang-nang yi daw ba mu Yàlla fekk ko ci barab ne ko ne tiib ca nopp ba, nu nopp ba di def. Moo tax boo da ngay dégg na muy réccoo, ah ah. Bu ko defee moom dalay war wootee la, dalay war wootee la. Moom la sëñ Fall doon jiñi ci waxi sëñ Bay Jaxate, mu ne lu kër gi jag-jag te xol bi tax ripp lu bon du tax kat nga gën fa yàllay mbaam yi ngon ko ki xaj. Lu kër gi jag-jag te xol bi tax ripp lu bon du tax kat nga gën fa yàllay mbaam yi ngon ko ki xaj. Ngir lan? Ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju bon ña nga tey ca sëgg ya ñuy caw yar foo toll dégg faraj. Ma ne waa kër Cheikh Moussa ñoom déggatuñ faraj, dañ koy gis. Am na ku baax ki bàyyi laay junj na ko ci biir waxam, ci waxam yu am solo yi mu wax léegi. Mu ne vidéo yi gaa yi jël di ko dagg, ma ne loolu ci Yàlla lañ ko gisee, donte ñi koy def nag mën naam xamuñ ko. Yàlla bu la joxee sa cër yi, damay wax ne ki sol tëni gendarme te du gendarme, bis bu demee ba gendarme yi xam ne du gendarme, nuñ koy def? Du ñem ci futti ko, danañ ko futti. Bis bi topp ci altine dana ci mus ay yoon, ba pare danañ ko denc ci barab. Léegi nag Yàlla jël jëmm ji jox la jëmm ji, sëñ Fallou junj na ko, ñi ko soxla ak a bari. La xadd xalaxnaal insaanu fi ahsani taqwimi, maa bind nit ci gën ngaa rafetu melokaan. Su mardat naaw sa mbind mu rafet mii, ñaari tànk ñaari loxo bopp ca digg ba nga waaxuy dem, kenn sarse wu la batterie, kenn puusu la nga tàkk, kenn mayu la seen, kenn jatangu la, kenn tënku la, kenn ngalaabu la. Jëmm ju rafet jii su mardat naaw, amoo dara looy def lu dut dem ci sa melokaanu jëf, bañ naa la ni nga xajee. Waa léegi ni nga xajee, fiñ lay wax ne nang fa xajee, bis bu sottee danga ca dugg. Ni nga mbaame, te ku bindoo ni mbaam ñu wéer la yet, ku bindoo ne mbaam ñu wéer la yet. Lan laa bëgg a leeral mooy dagg. Yàlla bi mu la joxee jëmm ji te xamoo valeuru jëmm ji, bu ëllëgee day dindi loxo yi defal la ciy tànk, nga ñàkke loxo yow. Dagg na ko di jox law làmmiñ mu ne wétti wéttéeral te doo wax lu nit xam. Jox law làmmiñ mu ne wétti wéttéeral te doo wax lu nit xam. Waaye nag ñi xam nag ñoom xam nañ, ñi xam nag xam nañ. Ma ne xar mi bi nga ko jubee mu ne mbee, Nga ne daa xiif jox ko ngooñ, ma ne déedéet, sa taxawaay bi la soxla. Daf ne bii bee la wax. Waxul li ngay ngooñ mi ngi koy jox, déedéet, waxu ko. Laaj naa ko ci benn barab, ma ne waa lan moo tax xaj bu la jubee di baw nga sëgg mu daw, lu tax? Même boo tibul suuf, tiboo suuf jëloo xeer, lu tax? Loolu mat naa lijjanti di. Moom sëggam gi da koo naqari, sëggam gi. Ñu ne danaan how, ma ne déedéet, yow lay wax, yow. Nga ne ko bo ci boo déggoon da nga naan ko lan, mu ne damaa bëgg a siggi, damaa bëgg a siggi. Yow nga sëgg, mu ne li ma dala la dal, taneetoo ma. Kon nañ xàmmee xaaj yi. Ñun ci ban xaaj lañ bokk? Ci xaaju kaw bi lañ bokk wala ci xaaju suuf bi? La xadd xalxanaal insaanu fi ahsani taqwimi. Suñ boroom nee na maa bind nit ci gën gaa rafetu melokaan. Wa maanaam wala xadd karam naa banni aadama wa amalnaahu. Junju nag war naa doy borom xel. Maa bind nit ci teraanga ba noppi yenu ko. Kon bi mu la yenoo foo ne? Ak saa kon ci ban xaaj nga bokk? Càggan nag weesuwut ñàkk a xam valeur bi nga am ak xaaj bi nga bokk ba tax ñu wàcce la ca xaaj booba. Su mardat naaw asfala saafilina, neen dinaa la wàcce ba nga gën a suufe way suufe yi. Wal iyaasu billah. Kon loolu buñ bañee loolu dal ñu, nan lañ war a def? Nan lañ war a def? Noppal suñu bopp. Noppal suñu bopp ci lan? Yàlla dafa waxal boppam ne bu fekkee boo ko waxee ñu ne loolu du alxuraan, du addis, werante bari ci, mooy taarifooni xabla an taabuduni. Nga ne waaw, faxlam annahu laa ilaha illallah. Xanaa kooku kenn du ne du alxuraan. Yàlla moo ne faxlamoo, wala boog faxlam, xamal annahu lii mbir tey mbir. Kan la doon waxal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne waaw, yonent bi la doon waxal, ndax yàlla sañ naa wax ak ab yonentam. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko laa ilaha illa, xamal nekk gi ma fi nekk te nekk ndaw ma fee dara. Mu ne ko loolu lu may jariñ? Mu ne ko wastaxfir li zanbika, nga jéggalu ñu jéggal la. Mu ne ko ndax ci man la yam? Mu ne ko déedéet, walil mu'minina wal mu'minaati, moo xam way gëm bu góor la wala way gëm bu jigéen.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am